Yaa doon nu Seexal Kabiir, yaa xam te jëf li la war, yaa xotti yoon wi nu jaar ba xam Borom Tuuba. Cheikh Ibra Mbay la di gayoo tey bàkk mooy ki ko jar, yow way la mooy li ma war ak way Borom Tuuba. Xanaa du yaay ki jagoo xastu li waa ji laxe, kon man demay ki jagoo way la ak Borom Tuuba.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Mbokki jullit yi, ki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu kon nuyoob lislaam, di leen yaatal, di leen dalal, di sant seen taxawaay, di leen ci ndokkeel. Waaw, ñoo ngi leen di yóbbante sunu nuyoo ak sunu cant jëm ci Alaaji Papa ko delloo, sëñ Ibrahima Sàmm, yaa ngi dégg sëñ Baara noonu. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonentam, ñoo ngi ñaan jataay bi di jataayu texe, di jataayu mba, di jataayu xeewal, mbaawum àddina ak mu àllaaxira, te ay daraja ak ay teraanga yawmal qiyaamati, jaahi rasulillahi sallallahu taala wa sallam, ak ñaar ñi ko seq. Ñoo ngi ñaan daayira bi tur woowu ngeen ko tànnal, Alfulkul Mashxuun, mu gàddu barke ba ak njariñ la ak barke ba lépp ëmb ko. Yàlla na suñu Borom sant jëf ji ñi ko jëf fi teew ak képp ku mu neex ci ay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jëf moom, sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: innamal a'malu binniyat. Jëf ma ngay takkoo ci yéene ja, yéene ji ko jiitu. Wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëmm ju nekk la nga yéene ci sa jëf la suñu Borom di defal ca jëf ja. Ak jëf ji lu mu doon rek, ak lépp lu la ca xéer, yéene ja rek mooy li gën a am solo. Yéene nag bu amee solo ba ëpp bay jëf, jaam bi lépp lu mu jóg jëm ca di ko jëf te yaakaar ca yoolu suñu Boroom, war na dëgëral yéeneem. Li tax nga mu mën a dëgëral yéeneem mooy teewlu jëf ji li mu doon ak li ko waral. Seen jëf ji am nañ yaakaar ci seen yéene ji dëgër, ndax bu ngeen ko tàmbalee def yàgg na. Kenn itam woowu leen sant leen ko, kenn dikkul fekk si leen sant leen ko. Da ngeen a xalaat xalaat yu rafet, am lu ngeen ca yaakaar, ngeen bëgg suñu Borom defal leen ko. Loolu nu bokkook yéen ñëpp, ngeen taataarloo nag jëf ji. Jëf dana dem ba tuyaabaam jeex, tuyaaba yéene nag wéy, ndax Wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu al-jazaa al-awfaa. Nit dana jëf-jëf ñi di ko fay ci bàmmeelam ba jëf ja jeex, yéene ja wéy ñi di ko fay ba keroog muy dekki. Yéene nag nu mu gën a dëgëre rek na la yool ba ëppee. Waxtaane ko woon nañ ko ci lu yàggul, jëf buñ ko tegee ci kanam suñu borom mu xool ko, leerok suñu borom nga xam ne lépp yërmande la dugg ci xolub ki ko jëf. Waxtaane woon nañ ci lu yàggul juróom-ñaari malaayika yi nekk ci juróom-ñaari bunti asamaan yi, kenn ku ci nekk ak la muy seet ci jëf mu di gàkk buñ ko wàkkiil. Bu ko ca gisee rek delloo jëf jëf, bu ko si gisul bàyyi mu yéeg ca asamaan sa ca topp ba mu àgg. Yéene nag li yaakaar, li tax ñu yaakaar ne rafet na mooy ni ngeen ko defee rek. Xalaatu jullit, ndax dañ ne xolu jullit biddiw la bu feq, te na mu gën a bare ñi mu àndal la leer ga gën a bare, na la gën a dëgëre. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam nit ñi dañuy dekki ci kem seeni yéene. Na sa yéene rafete bu ci sa jëf àggul it, yërmande suñu borom mooy yëkkati jëf ja darajaal ko ba mu àgg fa yéene ja toll, mu fay la loola. Rawatina nag yéene bu fekkee ne li ñu yéene ni ñu waxee woon ne dana gën a rëy ci ki ko def, dana gën a rëy ci xeetu jëf ji mu jëf, dana gën a rëy ca fam ko defe ak la tax mu def ko. Loolu bu amee mu tàmbalee ci li gën a woyof. Yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na benn nit jógoon na jëm ci benn dëkk, suñu borom xam lu ko tax a jóg, mu yebal malaayika ne ko demal nga laaj waajooju lu ko tax a jóg, fi mu jëm, lu mu fa wuti. Mu dikkee dogale waa ji nuyoog moom ci melaw nit ba noppi ne ko yow fi nga jëm loo fay wuti? Mu ne ko sama mbokkum jullit da laa fay ziyaari. Mu ne ko xanaa daf laa defal dara loo koy fay? Mu ne ko déedéet, dama ko sopp rek ci Yàlla. Mu ne ko suñu borom nee na sopp na la yàgg moom, yéen ñaar ñi soppante ngir Yàlla, suñu borom sopp na la yéen. Kon sopp nit ngir Yàlla wala sopp dara ngir Yàlla bokk na ci ngën ci jaamu li gën a foor ci jaamu suñu borom. Yéene ja ko lal bokk na ci yéene yi gën a rëy. Wa in shatat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Iqtibaas la ko def, benn arab moo ko waxoon, ki nga sopp boo bëggee malaayika yi seede sopp gi nga ko sopp, te nitu kese kuy jullit sax boo ko soppee suñu borom sopp la, bu fekkee da nga ko sopp ngir njullit gi nga la ngir Yàlla. Kon na ngay sopp, na ngay ziyaare ki nga sopp lu këram sori sori sori, su fekkonte ne sa digganteeg moom ay manding yoo xam ne ay montagne ak i mbooy ak i manding moo fi nekkit, ndax aji sopp moom xolam du jóg ci ziyaare ka mu sopp. Kon jëmm ji mooy tax ñu xam li xol bi namm. Am na ku ne ma sëñ Xamsatu Jaxate nee na sëñ Tuubaa nee na sopp gi mu sopp yonent bi te suñu borom may ko mu mën koo ziyaare ci jëmmam, ne ziyaare na ko ba tàyyi ci baatin, góomu robaale la ci moom koo xam ne du wér. Góomu robaale mooy góom bu dul wér. Moom itam dañ ko waxeen rek xër moo tax ñi nga xam ne kaaba gi daf leen di fekk si di leen wër ni jullit ñi wëree kaaba gi, di barkeelu si ñoom ni jullit ñi barkeelu ci kaaba gi, di raay alxajarul aswad, xajarul aswad di leen raaye noonu. Ku leen sopp, sopp nga Yàlla, sopp nga yonent bi, sopp nga jullit ñëpp. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bëgg naa mos cafka ak ngëm, cafka ngëm xam ngeen ni mu demee, boo mosee li ñuy wax al mazaq, haazul xalaawati min al mazaq, mazaqul imaani, jëmm ji ko mos dara dootu saf ci yow lu dul Yàlla, dara dootu saf ci yow lu dul jaamu Yàlla, sa xol dara dootu ci dugg lu dul Yàlla, sa jaamu Yàlla moo gën junniy jaamu Yàlla keneen ku àggul foofu. Kon mos Cafka ngëm bokk na ci yi ñu gën a mébét, bokk na ci nga xam ne gaa yi Yàlla yëpp moom la ñuy sàkku, te ñi ko am ñoom la suñu boroom di wërsëgale ñaar yi ñuy wax asirrul masun ak ismul azimul azam. Al ismul azimul azam sax du xutbul xaws rek ko koy am, badal bu bokk ci ab daal yi mën na koo am, siddiqoon yi mën nañ koo am, te ngërëmal Yàllaa koy joxe. Waaye asirrul masun moom lu sori la, lu jafe, ndax waxtu woo ko amee jamono randu, pàkk randu. Ni nga xamee ne suñu borom amul jamono, amul béréb, amatoo béréb, amatoo jamono, lu dul sa jëmm rek a ko am. Jaam ba suñu borom tànn bu wóolu ko ci jaamam yi, jox ko ngërëmam la gën a mat, ba nga xam ne képp ku mu xaritool bu yomal xayaamee suñu borom a lay añal, kooku lay jox asirul masun. Mos caf kak imaan, booleeg di liggéey te doo wàcc mukk, di sonn te doo noppal mukk, booleeg suñu borom yéene la ko, mooy jox nit baat boobu mu wax léegi muy asirul masun. Ndax xaw si yëpp am nañ ko, mënuma koo waat man. Bi nga xamee ne jëmm joo xam ne sopp na dara, loole mu sopp muy jëmmi doomu aadama ju bëgg Yàlla, wala muy lenn ci Yàlla wàccee muy xet nit ñi, asirul masun wala déet, waaye dana ko jox al ismul azimul azam, mën na koo jox nit sax moom kooka. Jullit ñi bu waxtu ñu boolee seeni xol dindi noone ak bëgg ak mbañeel ak xëccoo ak bëgg àdduna sànni ko ci seen gannaaw, boole seeni xol, suñ boroom wàcce ci ñoom li ñuy wax an nuur wa sakinatu wal waqaar. An nuur mooy leerub suñu boroom boo xam ne ku mu dugg dootu bëgg lu dul Yàlla, nuuru min al anwaari. As sakinatu, xol bu ko suñu borom dugal, borom dootul ragal lenn lu dul Yàlla, dootu bëgg lenn lu dul Yàlla, dara dootu ko saf lu dul Yàlla, kenn dootu ko mën a tiital, kenn dootu ko mën a xëbal, kenn dootu ko mën a xëllentoo dara. Yàlla day fees xolam ba doy ko ba dootu seenu leneen. Alwaqaaru mooy ñaari anam lay dikke. Benn mu def ko ci jëmm ji muy sirru bu ñu sotti ci teen yi ak robinet yi, ku ca naan fonk waajooja bëgg ko. Wala mu def ko muy tumaanina boo xam ne daf koy wàcce ci ngelaw yi, ku ko noyyi te war a texe bëgg ko, ragal ko, fonk ko, mooy as-sakina. Sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen wattu bañante, na ngeen wattu nëbb ci seen xol bañ wala meram benn jullit, bu leen di xëccoo, bu leen di xuloo. Wala tanaazaxu fa tafshalu wa tadhaba riixukum wasbiru inna Allaha ma'a saabiriina. Alquran suñu borom nee na bu leen di xëccoo, bu leen dara jaral xëccoo, bu leen dara jaral xëccoo. Bu ngeen di werante na fekk feeñal dëgg, bëgg a feeñal dëgg gi ngir nit ñi jëriñ ci bañ a loru doo nga tax ngeen di werante. Werante wa am na yoon ni ñu koy tërale, bul merloo ki ngay tere merloo, ndax mën nga wax ak nit ki ba mu mer ba la nga bëggoon mu dugg boppam dootu ci dugg, wala mu sibla wattandiku loola dina romb fu sori du jëriñu te yaa ko ko xañ. Mu ne innama diinu nasiha, diine laa biirante rek laa biire. Ñu ne ko yow yonentu Yàlla bi, ana ku ñuy laa biire? Mu ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ak alquran téeram bi ak yonentam bi ak kilifay jullit ñi ak mboolem jullit ñi. Ñu ne ko waaw, nanuy laa biire suñu borom jalla wa ala? Mu ne ni suñu borom da xam nga ne soxlawul kenn di ko digal wala di ko xamal lu mu umpale wala di ko wan yoon wu muy jaar. Ni nga koy laabiire mooy nga gëm ko, fonk ko, ragal ko, màggal ko, tereem yi Nga ragal a jege lenn lu mu ci doon la ca gën a tuuti. Ndigalim yi nga ragale sàggane lenn lu mu ci doon. Mu rëy ci sa xol, rëy gu tax bu ci sa xel demee daray àdduna dootu la saf. Li nga koy laabiiree mooy nga di ko xalaat guddi ak bëccëg, foo wéete, di ko xalaat ci looy wax, di ko xalaat ci la ngay jëf, di ko xalaat ci lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg wala nga di ko bañ, muy tax nga bëgg di tax nga bañ. Ngay xalaat ëllëg, xamuloo fu mu la jëmee, ndax moo la sàkk, wërsëgal la, teral la, jàmmal la. Loolu lépp du lu rëy di xéewal yoo xam ne ak cant war na ca te daañu la ko laaj ëllëg. Ñu ne ko kon yow yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, nan la ñuy laabiiree alquran, téere Yàlla bi? Mu ne téere Yàlla bi ni ngeen koy laabiiree, ni ngeen teewlu ci seen xol ne ci Yàlla la jóge, dara màggeewul nu moom ndax waxi suñu borom. Bu ngeen koy jàng, na ngeen yëg cofeel ak ragal. Ragal gi li ko waral mooy màgg gi mu màgg, màgg gi mu màgg te suñu borom indi ko teg ko ci sa kanam, nga mën koo téye ci say loxo, te muy lu gën a rëy lépp, mën a alake, mën a texeel, mën a jubal, mën a réeral, mën a gindee. Alquran di loo xam ne bàyyiwul dara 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 dara, lépp lu Yàlla bind ak lu muy war a bind, ndax dañu ne lawxul mahfuz, alquran wenn bind la ca ak genn wàllu bind, waaye la ca des lépp it mu ngi ci biir. Suñu borom tabaraka wa taala fa ne maa faratna fil kitaabi min shay'in, amul dara lu sàggane ci téere bi. Moo tax mu ne xaraf mu ne ci alquran am na xadd ak matla. Lan mooy xadd? Mooy borom xel mu ñaw mi yàgg xalaat, di borom xam-xam bu bari bi yàgg jaamu Yàlla, yàgg xalaat màggug Yàlla gi di ko teewlu, am na xadd, am na fu mu ci yem. Lu déggam xóot xóot, am na foo xam ne mooy dayo ba du ko wees mukk. Wa matlaun, foo xam ne fii xaddu kii la, dayam la, dayalam la boo xam ne mënu koo weesu ci dégg ci xeeti xam-xam. Matla ci kenn, maanaam tàmbalikaay la ci jeneen jëmm ju wuuteeg moom, di ko gën a jege Yàlla, gën ko koo xam, gën koo géeju ci géeji leer yi ak géeji xam-xam yi suñu boroom def ci diggante kaaf gi ak nuun gi. Mu ni maa min xarfin min xurufi alqurani illa laha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Moo tax Cheikh Ahmad al-Busiri ne ka annaha alxawd tabyadu alwujuh bihi min alusaati wa qad jaa'uhu kalxumami wa kalsiraati wa kalmizaani macdilatan falqistu min gayriha fi nnaasi lam yaqum laa tacjaban li xasuudin raaxa yunkiruha tajahulan wa huwa aynu alxaadiqi alfahimi. Alquran mu ngi siraat, ku jaar ci jubug alquran, jub gi alquran rëdd, jéggi nga siraat ba noppi, boo see jaar da ngay mel ne melax. Mu ngi mel ne balance yi ñuy peesee yomal xiyaam jëfi jaam ñi yu baax yi ak yu bon yi. Booba tooli alquran tere jëfe li mu digle, sa balance yiw yëkkatiku na, ndax foofa balance bu wat mooy yëkkatiku jëm kaw, balance ba suufe mooy ba woyof. Amul genn maan bu suñ boroom mën a jàpp teg ko muy dara bu dul buñ tibbee ci alquran. Boo gisee ku ko umpale wala ku ci wax yeneen, mu ne mu ngi mel ne rek ki wànnent di xool jant bi, leeraayu jant bi ak tàngaayam ak rëyaayam, ki wànnentul sax mënu la jàkkaarloo moom, waxuma la ki wànnent. Mu ne ni nga xamee ne ndox mu neex mu set ni mu neexee ci ki mar, ki feebar ba dara safatu ko, day mos ndox mu lewet ci moom. Ñi seen xam-xam gàtt foofu lañ toll ci alquran. Wii na ci ba sori. Te ne ko waaw, kilifay jullit ñi nanu leen di laabiiree? Mu ne ni ngeen di laabiiree kilifay jullit ñi, ngeen wormaal leen, xam ne Yàlla lañ fi nekkal, dañuy xamle Yàlla, di xamle diineem ji, weg Yàlla, weg yonent bi, weg diine ji, di xamle alquran, di dund Dundub xol ci maanaam alquran. Na ngeen leen wormaal, wekk leen, te bu leen leen Bu leen weddi seeni wax, bu leen leen jëw, bu leen leen xas, bu leen seet seeni ayib. Na ngeen leen wormaal, muy ki nga aju ci moom, muy ki nga ajuwul ci moom. Kenn ku ci nekk na nga ko jox xàqam ci fonk, ndax fonk gi nga koy fonk du jëmmam nga fonk, Yàlla nga fonk. Fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arshi fi ma qad nuqil. Màggal borom xam-xam bu jëfe xam-xamam mooy màggal borom arsh, te mooy suñu borom tabaraka wa taala. Loolu toll nañ ko. Ñu ne ko waaw, kon nan la ñuy laabiree mboolem jullit ñi? Mboolem jullit ñi na nga ànd ak ñoom ci lislaam, mbokkoo ñoom mbokk bu dara mun la dindi. Bul ñaaw njort mukk mukk ci ñoom, bu leen tooñ mukk mukk mukk. Na nga leen fegal saw ay, fexe ba Yàlla fegal leen seenu ay, Yàlla fegal la seenu ay. Na nga leen di ñaanal, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, di leen laabiire, te bu leen wax ak ñoom wax ju naqari, bul noonoo ak ñoom. Na nga leen bëgg ngir Yàlla. Koo ci xam ne kii mu ngi jëfe lu dul noonu, nga laabiire ko, wan ko ne lii daf lay lor, waxe ko waxin woo xam ne du révolté, du ca am naqar, du ca am gàcce. Boo ko ko waxee ci biir nit mu di ci rus. Na nga ko ko wax waxin wu nooy wu rafet, ko defee mu nangu gëdd bi, ndax rëccu gi mu ko rëccu ak naqarlu gi mu ko naqarlu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xuliqa annaas xunafaa faxtaarathum shayatin. Doomu aadama bi bu juddoo, muy yéefar muy jullit, xolam dafa mel ne perkaal, dafa mel ne perkaal, amul benn tomb bu ñuul. Ndeyam, baayam, ñi mu dëkkal, ay mbokkam, dëkk bi mu nekk, quartier bi, ñi muy dajeel, ñi muy toogal, ñi muy déglu, ñi muy bokkal, bu ci nekk def tomb bu ñuul ca perkaal ba, ba mu mel ne naat. Bu ne tomb bu ñuul, ne tomb bu weex, dana am xisaab ju metti. Bu fekkee ne waññikuwul, deewul, mu continuer dem ba lépp ñuul. Mooy kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaktubuna. Moom la alquran di wax: xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum azabun alim. Suñ borom kaste na seeni xol, waar dootu ci dugg, dootuñu ragal Yàlla. Luñ leen wax day dugg ci nopp bi, sar ca nopp ba ca des dem. Fu mu fekkee ñuy waxtaan waxtaanu Yàlla, day xat, day bëgg a dem. Boo leen waxee, boo waxtaanee ñoom mbugal mi nga xam ne ku def lii moom la suñu borom dig, dafa naan yéen sëriñ si da ngeen a soxor, Yàlla moom soxorul. Wala mu ne, wala seytaane sako lay woo xam daf naan loolu kenn mënu ko, Yàlla nu yërëm rek. Boo dee yar sa doom ñu ne la indi boo ko suus ñëpp la ku rey nag. Seytaane la ne ko sa yoon nekku ci, sooy boo nga gëdd ko, nga def la ngay def, yaral sa doom, defal la nga bëgg a def. Benn borom layu seytaane bu mu la yàqal, bu mu dox sa diggante bi, ndax alaxira kat bu xuloo bi waa safara dañuy xuloo xuloo bu metti, ndax bari nañu ci dugg ñoo xam ne dañ naan diw ak diw ak diw ma ci duggal. Lu la ci duggale dañ laa moom. Ah, say pexe, pexe yi guddeeg bëccëg. Qala lazina stud'ifu lillazina istakbaru bal makru layli wan nahaari iz ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaadan. Waaye nag wa asarru nadaamata lammaa ra'aw al-azaaba, ñu daal di rëccu nag rëccu bu metti biñ jàkkaarloo mbugal gi ñëw te du leen fi bàyyi. Bu safara buuree melo melo yëkkuku yi, 70,000 malaayika yi nga xam ne bu ci nekk mu ngi yor 70 càllalay weñ, ñi di ko déddoo mu ëpp leen doole ba rëcc wut si jaam ña ca béréb bu pang ba fa ñu daje. Bis boobee nee ñu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy jóg taxaw. Safara ne ko: yow de mbindeef mu tedd nga, bëgguma laa laal. Suñu borom gëdd safara ne ko tegginul. Mu dal di ne yot yaru tiit tuuti ba mel ne lëg googu ngay dàq ci naaj wu tàng wi. Li ko taxoon am mer moomu mooy ñi nga xam ne suñu borom mere woon na leen, ndax safara genn wet rek la ci téeméeri milliards yi wet yoo xam ne mer bu suñu borom la, te mer mooma yëpp yërmandeem jiitu na ko. Waaye nag wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lillazina yattaqun. Seytaane wàññi ko amee baatu gëléem mel ne ganaar, Tiim doomu aadama yi nga xam ne xisaab nañ leen ba noppi, muy cof di wan ni ganaar gi cofe pepp mi, bu suuree dem wëq ko ca safara dellu si waat. Xuliqa naas xunafaa faxtaalathum shayatin. Doomu aadama bi nga xam ne buy juddu, kullu mawludin yuludu alal fitra wa innama abwaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunasraanihi, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Borom xol boobu nga xam ne tombam yooyu bari na ba daj ko, xam ne moo dugg ci xatam la ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Bu keroogee mooy woote taskare alkunaa ca kaw, suñu borom ne ko ne leen laa tad'u al-yawma suburan waahidan wad'u suburan kasiiran. Bu leen woote benn alkande rek, yéen kay alkande yu bari yu tegaloo yu jalu yu kenn xamul fu mu yemi ca ngeen dugal seen bopp. Loolu mooy faxtaarat mu shayatinu. Seytaane yi yong leen, seytaane yi ñu bari pexe lañu. Dana la fexeel sax ci biir jaamu Yàlla gi, dana la ci fexeel. Waaye nag nee ñu mën xaafa adlaja, ku tiit, ku settantal ba tiit, da ngay yuq. Yuq mooy lan? Adlaja mooy fa nga war a xëy dem ci guddi, digg guddi ngay yuq ndax bëgg a teel a àgg. Yow mi tiit dootoo mën a nekk suba si, maanaam da ngay jaamu Yàlla gi li nga bëgg a def doo nekk dara, da ngay dal di tuub ca nam gën a teele, dugg ci yoonu Yàlla wu jub bi. Man adlaja balaxa, te képp ku yuq àgg fa nga jëm, ku rañaan àgg fa nga jëm. Ki nekk nag ba nga xam ne jant bi fenk na, naaj wi tàng, pakk yi bari, yi koy dog bari, balay àgg dina sonn, àgg dina sonn, na daj lu nekk. Doomu aadama yi nu dëkkal ñu di suñuy moroom, ñii di jullit, ñii di leneen, jullit ñu am ñu sàggan ak ñu farlu, nu war a xam fu nuy jaar ak ña nuy lëkkool ak ña nuy wattandiku ak ña nuy daw. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahabba amala qawmin xayran kaana aw sharran kaana kaman amilahu. Nit ñi la ñuy jëf nga sopp ko rek, boo ko jëful it yaag ña koy jëfe yem ca jëf ja. Yaa ka ko jëf, bu ca mbugal waree da nga am ca mbugal ga, bu dee lëndëmal xol da nga am ca lëndëm ga, bu dee lu baax da nga am ca yool ba. Kon nag na nga seet ñi ngay bëgg seen jëf, nit ñu baax ñi na la seen jëf neex nga bég ca, nga bokk ca ak ñoom am ca. Waaye ganaar mooy lu mu gis lu mu jot for, mooy nit nga xam ne bu fekkee ñuy wax lu baax mu ne ca, fekkee ñuy wax lu bon mu ne ca. Jihaar a ko war. Jihaar mooy lan? Xeex ak sa bakkan, watandiku, xam fi ngay jaar, góorgóorlu, góorgóorlu bu baax ba sa tomb yu ñuul yooyu nga fóot ko ba mu set, nga ànd ca wet. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, kuy niru niru ay nit rek boole nañ la ca, yaa ke ñooña nga bokk. Almaru ma'a man ahabba, nit ki kam sopp la ko Yàlla boole ëllëg. Benn sàmm moo ñëwoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, kañ la saa di taxaw? Mu ne ko loo ko xaroo, loo xaroo saa bay ba di ko laaj? Mu ne ko ah, xarawuma ko julli gu bari de, xarawuma ko koor gu bari, xarawuma ko aj gu bari, xarawuma ko itam jàng Alxuraan gu bari, waaye nag sopp naa la ak ñi la topp. Mu ne ko almaru ma'a man ahabba, kon ñi nga sopp la la Yàlla di boole. Nee ñu keroog bis boobu saxaaba yi mbég dañu mbég moo xam ne mësuñu ko bég mukk. Almaru ma'a man ahabba. Suñu borom dafa tabe tabe goo xam ne lii leeram yi daf ciy tibb di xëpp mbindeef yi.